Bismillahi arrahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak gën gi liggéey akonam. Di nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw tey ci sunu juróom-ñaareelu jataay ci suratul Fatiha, saar wu tedd woowu nga xam ne bari na ay ngëneel ak ay jagle. Muy benn saar ci alxuraan nga xam ne alxuraan daay ñëw di ko tudd di wane ngëneelam. Loolu faatihatul kitaab rekk moo ko jago. Mooy benn saar wu alxuraan di tudd ngëneelam. Wala xat aataynaaka sab'an minal masaani wal quraanil azim. Te sab'al masaani yonent bi nee na mooy faatiha. Kon mooy wenn saar wu alxuraan tudd njariñam, tudd ngëneelam. Waaye mooy wenn saar wi nga xamee ne mën naa wutu alxuraan jépp te dara mënu ko wutu. Muy saar wi nga xam ne tey boo ko jàngee mu doy ci julli, te boo ko jàngul ci julli du doy. Tey boo tàmbali woon di jàng suuratu Baqara ba minal jinnati wan naas ci julli te jàngoo Faatiha du doy, te moom rek boo ko jàngooy mu doy. Te it ay ngëneel yu bari ñëw na rot ci ay ngëneelam. Boo demee ci al imam Ibnu Rajab al Hanbali yi ubbil na ko ab bunt ci téere bi mu tuddee tafsirul Fatiha. Kon mooy saar wi gën a màgg ci alquran. Waxoon nañ ko, du jar ñu ci ñëwaat. Mooy afdalul quran, moom itam duñ ci ñëwaat. Moo tax war na ci jullit bu ne mu mokkal ko. Fi mu toll ni julli gu ne bis bu jot dañ ko jàng 17 yoon ci julli yi, ndax fukki rakka ak juróom-ñaar la, te rakka bu ci ne dana ci ñëw. Ba tey kon faatihatul kitaab mi ngi noonu. Abu Ali as-Sawaaf bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Fawaidi nettali na Ibrahim ibnu Hasim, nettali na jële ci Saxiid ibnu Sanboor, mu jële ci Salim, mu jële ci Abu Muslim, mu jële ci Han Hasan ibnu Dinar, mu jële ci Han Yasid, mu ne dégg na Abu Sayd mu ne ànd na ak yonent bi fenn ci Madina guddi, mu dégg waaye juy def tahajjud di jàng Fatiha. Yonent bi déglu ko mu jàng ko mu àggal. Yonent bi ne maa fil qur'aani misluha, lu mel ne moom de amul ci alqur'aan. Kon mu ngi noonu, mooy saar wi gën a màgg. Wàcce wuñ ci Tawreet, du ci injiil, du ci sabuur, du ci alqur'aan lu mel ne moom. Moom ñu ngi ko wàccee ca ron aras. Jël nañ ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko wax, muy xadisul xursi, mu ne yonent bi nee na sun borom nee na, mu ne waa yonent bi nee na sun borom jox na ma faatihatul kitaab, jëlee ko ci ndàmb ca arasam.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi wa sahlan
Kon saar wi ñu ngi ko tuddee, dañ koo jagleel ngir munaajaatu rabbi, di yàlleek sun borom.
Moom saar wi moom rek moo ko jogoo. Moom rek moo ko jogoo. Moom it dafa nekk na ci biiram maqaasidul kutub al munsilati mina sama, mboolem jubluwaay yi tax ñu wàcc téere asamaan yi yépp mi ngi ci biir Faatiha. Yàlla daa wàcce 104 téere.
Yaa xayra dayfin.
Jël 100 téere yépp def ko ci ñeenti téere yi: Tawret, Injil, Saboor, Furxaan. Jël ñetti téere yépp defaat ko ci Alquran: Tawret, Injil, Saboor. Seen maanaa, seen jubluwaay yépp mu def ko ci Alquran. Jël Alquran yépp def ko ci al mufassal. Jël mufassal yépp def ko ci Faatiha. Mu jël nag xam-xamu Faatiha yépp dëxëñ ko ci biir iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Moo tax ku jàng Faatihatul kitaab mel nga ne ku jàng Tawret, Injil, Sabuur ak Furqaan. Te it nag téere yépp yi sun borom wàcce, la tax mu wàcce ko, wala sun borom it la tax mu yónne yonent yi wàcce ay téere, mooy ngir ñu woo nit ñi ci xam Yàlla ak wéetal ko ak jaamu ko ak sopp ko ak sakk koo jege ak dellu ci moom. Lii yépp mooy maqsudu risaala. Suuratu Faatiha nag lii yépp ma ngi ca. Suuratu Faatiha xam le na kan mooy Yàlla ci ñetti turam yi: Allahu ak ar rabbu ak ar Rahmaan. Nga xam ne mboolem tur Yàlla yépp ci moom lay dellu. Saar wi kon dafay jàngale tawxiidul uluhiyya ak rububiyya ak di wane yërmande sun borom ju yaatu ji. Iyyaaka na'budu dañ ko fondement ci al uluhiyya, wa iyyaaka nasta'iin ñu fondement ko, ñu tëgg ko ci ar rububiyya. Sàkku ak njub nag ci saat mustaqim moom itam mooy jëmmi yërmande. Te cant gi nag dafa làmb ñett: mooy ki ñu sant ci uluhiyya itam, di ko sant ci rububiyya itam, di ko sant ci yërmandeem. Tagg gi ak kañ gi mooy mottali cant gi. Kon saar wi dafa làmb tawhidul uluhiyya wa rububiyya ci wax gi mu wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Ñun ñëpp nag dañoo aajowoo ci sàkku njub, sàkku yoon wu jub wa ak soobu ca ànd ak xam gi ak jëfe ko. Moo tax mu ñaan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Lii moom nit mënu koo ñàkk. Ihdina siraatal mustaqim. Nit ñi nag ñett lañ: ñi xam dëgg ba noppi mooy dëgg, ñooñu mooy almaxdubi alayhim, ñooñu la Yàlla mere. Ñi nga xam nag dañoo réere dëgg, ñoom ñooy addàllu na. Ak ñi nga xam ne nag xam nañ dëgg, jëfe dëgg, ñooñu mooy siraatal lazina an'amta alayhim. Jaam bi nag bi nga xamee ne moomul boppam dara, munta jëriñ boppam, munta lor boppam, moo tax mu aajowoo ci laaj alhidaaya, ñaan Yàlla teg ko ci siraatal lazina an'amta alayhim, te musal ko ci nag ci nga xam ne sunu borom da leen a mere ak ñi nga xam ne dañoo réer. Kon saar wi mi ngi saxal an nubuwa ak delluwaay gi. Tudd gi mu tudd maliki yawmi diin mooy bisub fay ba. Kon fatihatul kitaab mooy usulu, dafay dajale usulu maqaasidu risaala, mboolem téere yépp da koo dajale seen maqaasid. Fatihatul kitaab shifaa'un min kulli daa, day faj bépp ràgg, moo xam ràggi xol la wala ràggi yaram la. Alxuraan lépp shifa la, rawatina moom dafay saafara ràggi xol yi, réer, sikk sàkk.
Waaye di sifa, di saafara li ci yaram wi. Shifa la rek ci bu wér. Alxuraan lépp shifa la, saafara la, waaye rawatina saar wu ca gën a màgg. La ca nekk ci wàllu saafara nekkul ci leneen lu dul moom. Moo tax ñi xam dëgg dëgg daaw ñu jug di sàkkoo saafarawu ci faatixatul kitaab, di ci gis jeexital ci wér ci bu gaaw a gaaw. Moom faatixatul kitaab, moom faatixatul kitaab protège la, kaaraange la ci sayaatin jinni wal insi, saytaane jinni yi ak nit ñi. Teyit wa annaha taxdilu sulusul quran. Loolu Abu Cheikh moo ko indi ci isnaadam, jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonent bi nee na nit ki buy tëdd bu tege wetam ci lalam wax bismillah, jàng faate, amina min sharil jinni wal insi, mu mucc ci ayu nit ak jinne, wa min kulli shay'in, ak ayu lépp lu mën a doon. Wa hiya taadilu sulusul quran. Wa hiya taadilu sulusul quran. Bu ñu demee ci Muhjamu Tabaraani Awsat ci sanadam ba ci Ibnu Abbas, nee na yonent bi nee na man xara ummul quran wa qul huwa allahu ahad fa ka annama xara sulusul quran. Ku jàng faate ak qul huwa allahu ahad daa mel ne jàng na ceeri alquran. Waaye tafarrada bihi alwasiti. Jële nañ ba tey ci Abdu Ibnu Hamid ci musnadam ci sanadam ba ci Ibnu Abbas marfuxan, mu ne fatihatul kitab taxdilu bi sulusul quran. Alquran boo ko xaajoon ñetti xaaj, boo jàngee fatiha demel ne jàng ñaari xaaj yi. Kon fatihatul kitab mi ngi noonu, moom mën naa wuutul alquran ji yëpp, te alquran ji mënu koo wutu. Soo jàngoon Baqara ba Naasi ci julli te jàngoo fatiha taxul mu mat, te boo jàngee fatiha mu mat. Kon fatiha borom xam-xam yi dañ koo xaaj ñetti xaaj. Njëlbeen ga yërmaane la, digg ba ak njub la, mujj ga xéewal la. Yërmaane gi mi ngi feeñee ci am pas-pas bu set ci xam Yàlla, te njëlbeenu fatiha loolu la. Njub gi mi ngi nekk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mi ngi ci diggu saar wi. Topp yoon wu jub ba ak dox ci siraat mustaqim ak taxawee ci ndigal Yàlla yi mi ngi bokk ci xéewal yi nga xam ne sunu borom da koy xéewale ay jaamam. Fatihatul kitaab dafa indi cosaan ci yar islaam, nga xam ne bi suuratin jamaahi lay nekk. Moo tax nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dong yaay julli, waaye nga indi nuunu jamaaha ci na'budu, indi nuunu jamaaha ci nasta'in. Nga gis mu indi damirul jam ci barab yi bari ci surat Fatiha. Yàlla leeral ci alquran fondement jub ak ponk ya. Loolu yëpp nag sun borom indi ko ci fatihatul kitaab ak ci njëlbeenu suratul Baqara. Ware ne ihdina siraatal mustaqim, Yàlla nag ñu gindi ci yoon wu jub ba, siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wa nga xam ne ñoom nga xéewalee bam jeex. Waaye nga gis ci njëlbeenu Baqara alif laam mim zaalikal kitaab laa rayba fii hudan laa rayba, alif laam mim zaalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Ci biir fatihatul kitaab sun borom indi na ci ñaar yu am solo ci amaalul xulub, ci jëfi xol yi, te mooy sellal ak wakkilu ci Yàlla, te mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Wane am solo gi ànd gu baax am solo ak am xudwatu, am référence, am royuwaay ni mu amee solo ci ab julit. Moo tax mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, di wane jullit bi ni mu amee soxla ci alhidaaya, ci jub, ci mbooleem xeetu jub yépp nag, hidayatul irsaad ak hidayatul tawfiq ak hidayatul tasbiit. Waaye faatihatul kitaab jàngale na teggi ni wax ànd ak sun borom. War na jaam bi askanale xéewal ak nga lépp ci Yàlla. Faatihatul kitaab dafa tàmbalee ci Yàlla, wala Yàlla da ca tàmbalee ci basmala, ngir mu wan jullit ñi, jaam yi, am solo gi tàmbale gi ñu tàmbalee bismillah mi am solo ak sàkku ndimbal ci moom, di wane ne gëm Yàlla gu mat sëkk mi ngi amee ci jaamu Yàlla képp ak ñàkk koo bokkaale. Kon suratul Fatiha mi ngi noonu, makkiya la, am ñu wax ne madaniya la, am na ñu wax ne dafa wàcc ñaari yoon, mu bokk ci suwaril masaani, juróom-ñaari aaya. Wax naa ko keroog, mooy saar wu njëkk ci tartibul mushaf. Am na ñu wax ne muy benn riwaaye boo wax ne moo njëkk a wàcc, mooy saar wu njëkk a wàcc lu mu. Am na ñu wax ne moo njëkk, mi ngi wàcc ginnaaw bi suratul Mudassir wàccee. Saar wi tàmbale ci tagg ak kañ sun borom ak sant ko. Lafsul jalaala benn yoon lañ ko tudd ci biir Fatiha, te mooy allahu gi. Saar wi nag mi ngi jëm ci usulu diin, cosaanal diin ak fo ak banqaas ya, pas-pas ak jaamu Yàlla ak législation ak gëm bis bu mujj ba muy bis penc, ak gëm ci melo Yàlla yi, ak wéetal Yàlla ci jaamu ak sàkku ndimbal ci moom ak ñaan ko, ak jublu ci Yàlla di sàkku ak njub ak ginde ko ci diine ak dëgg ak yoon wu jub wa, ak toroxlu ci Yàlla, Yàlla saxal ñu ci gëm Yàlla ak jaar ci yoonu gaay yu baax ya te moytanu ko ñi yoonu ñi Yàlla mere ak ña réer, ak di xibaar ci biir Faatiha mi ngi ciy xibaar xisas xeet yi ñu jiitu woon ak yëpp mi ngi ci biir Faatihatul kitaab. Kon Faatihatul kitaab saar wu màgg la, saar wu bari ngëneel la. Ba tey ñu ñëwaat ci ahadis yi ñëw ci Faatihatul kitaab. Bu ñu demee ci tafsirul Fatiha bi ñu jëlee ci ash-Shaykhul Akbar Muhyiddin Ibnul Arabi xadasallahu sururuhu xadasallahu sirruhu ci Futuhaat, indi na fa xadis boo xam ne moom itam nee na sun borom dafa waat ci màggaayam ak tabam ak teraangaam ne ku jàng bismillahi rahmaani rahim jokkale ko ak fatihatul kitaab benn yoon, ku def loolu na ngeen seet ne man Yàlla jéggal naa ko, nangu ay jëfam yu baax, jéggal ko ay bàkkaaram, te duma lakk làmmiñam ci sawara, te duma ko mbugal yawmal xiyaam, te dana mucc ci tiitaange gu magga. Lu mel noonu tamit ku dem ci Ruuxul Bayaan ak yeneen téere yi ñoom fekk ko fa. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu. Dana ñëw ci ndax bismillahi rahmaani rahim aaya la ci wala du ci aaya, ak ñi wax ne aaya la ci seen tegtal, ak ñi wax ne du ci aaya seen tegtal. Waaye imaamu Shafii moom dafa wax ne moom aaya la ci fatiha, waaye ñett ñi ci des, Malik, Abu Hanifa ak Ahmad Ibnu Hanbal ak jumhurul ulama, nee nañ du aaya ci fatiha. Loolu dañ ko leeral buñ ca gënee agsi. Jële nañ ci an Abi Darda radiyallahu anhu, mu ne damaa wax yonent bi ne ko man de damay jug di julli ay rakka, du ma ci jàngalul fatiha. Yonent bi ne ko baxin baxin, est-ce que fatihatul kitaab de moom mën naa doy loo xam ne nii Baqara ak Ali Imran, Nisa ak Maayda duñ ko kii. Wax nañ ne Bu ñu tegoon alxuraan yépp ci benn balance, teg faatihatul kitaab ci beneen balance, mu wat ko juróom-ñaari yoon. Maam teg faatihatul kitaab mu wat ko juróom-ñaari yoon. Lii ku dem ci asraarul fatiha fii sawaidil jaamihu saxiir danga ko fekk. Mu ne buñ tegoon alxuraan yépp ci balance, teg alxuraan faatihatul kitaab yépp ci balance, teg alxuraan yépp ci balance, teg faatihatul kitaab ci balance, faatihatul kitaab wat. Lii ku dem ci Ruuxul Bayaan ak Durul Mansuur fekk ko fa. Kon yii ma wax yëpp ku dem ci Ruuxul Bayaan ak Durul Mansuur fekk ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax Ubay ibnu Kaxb radiyallahu anhu ne ko looy jàng ci julli? Mu ne ko umul Qur'an. Yonent bi ne ko maa ngi waat ci sama ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Lu mel ne moom wàcce wuñ ko ci Tawreet, wàcce wuñ ko ci Injiil, wàcce wuñ ko ci Sabur, wàcce wuñ ko ci Alquran. Lu mel ne moom amul ci yëpp. Moom mooy sab'ul masaani, mooy alquran al azim allati bi nga xam ne joxeef na ma ko. Lii ko dem ci almasa bi da nga ko fekk. Waaye benn riwaaye bu jóge ci Ubay ibnu Kaxb radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na ku jàng faatihatul kitaab fa ka annama qara tawret wal injil wa sabur wal quran wa suhuf Idris wa Ibrahima alayhim assalaam sab'a maratin. Ku jàng faatihatul kitaab da ngaa mel ne ku jàng tawret, injil, sabur ak suhuf Ibrahima ak suhuf Idris juróom-ñaari yoon. Xaraf bu ci ne ñu defal la ci daraja ci àjjana. Daraja ju ne ak morom ja mi ngi mel ne maa bayna samaa'i wal ardi. Lii yëpp kon nii la ñëwee. Boo demee ci riwaay boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na Ubay looy jàng ci julli? Mu ne ko umul Qur'aan. Yonent bi ne ko maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, wàcc wuñ lu mel ne moom ci Tawret, lu ci Injiil, lu ci Sabuur, lu ci Alquran. Moom de mooy sab'ul masaani wal Qur'aan azim. Xadis bi at-Tirmisi moo ko nettali ba noppi wax ne xadisun xasan. Lii ko dem ci tafsirul Fatiha da nga ko fekk. Kon Fatihatul kitaab mi nga noonu. Ad-Daara Xudni ak Xaakim jël nañ ci Ubaada ibnu Saabit radiyallahu anhu mu ne yonent bi ne ummul Qur'aan mën naa wot lu ne, mën naa wotti lépp, waaye leneen mënu ko wotti. Loolu ku dem ci ad-Durrul Mansuur da nga ko fa fekk. Kon Fatihatul kitaab mi ngi noonu, am na solo lool. 100 araf la, 100 araf la ak 24, tolloog faka tolloog xaqadun 124 000 prophètes yi. Waaye juróom-ñaari aaya la moom fatihatul kitaab. Kon mën nañoo yem fii, bu ëllëgee ñu woy ak yéen ci fatihatul kitaab, di saar wi gën a màgg ci alxuraan, di saar wi nga xam ne ku ko jàngul ci julli sa julli matul, di saar wi nga xam ne day saafara jàngara, day saafara raggu xol yi, di saafara raggu yaram yi, mën a wuutu alxuraan te moom dara mënu ko wuutu. Mboolem message su alxuraan yépp mu ñëw ci. Sun borom yàlla dogal na mboolem arkaanul imaan as sitta mi ngi ci biir fatiha, mboolem ponk lislaam yi yee juróom mi ngi ci biir fatihatul kitaab, mboolem ihsaan te mooy xaqiiqa di suuf seen fondement yëpp mi ngi ci biir fatihatul kitaab. Te yow mi may nopp di ma déglu yëpp danañ ci ñëw bam leer naññ. Kon ñoo ngi yem fii.